Ok, léegi vidéo bi dagg naa ko te ñëwaat. Ok, continue. Ok, let's go. So léegi def nañ move, def nañ ñaari move. Waaw, ñaari move lañ def. Mooy move bi def nañ boobu 100 yoon ba pare. Te léegi def nañ tamit bi 100 yoon ba pare. So léegi now we've done those two moves. We already done them. We already done 100 each of those two moves. So now we have another five moves to go. Five more moves. Okay guys, five more moves to go. Léegi des na juróomi moves. Acha, let's go. Let me pull this. Today I'm wearing this waist trainer and I'm not used to it. I don't normally wear waist trainers. Acha, let's go. So now we've done those two moves. So now we're gonna do the next move. So this next move that we are gonna be doing is like this. Again, if you cannot do it high like this, you just do like this. Soo ko mënta yëkkati sa tànk bi si kaw nii ak loxo bi, nga wàccee ko si ron nii. Ok. Again, we're gonna do this one is 150. This one is not 100. Bii 150 la, because you're gonna do 25, 25, and you're gonna repeat that three times. Ngay def 25, 25, ak nga def ko ñetti yoon. Benn bu ne xam ñetti yoon. Moo tax bii 150 la. Ok, du 100. Ok, let's go now. Thank you. Thank you. Jërë ngeen jëf.
Thank you. Whew. See? That one is fine now. It's finished. Now, wait, let me fix this. Oh my God. I'm not used to wearing this and it's driving me crazy. Oh, this is a nightmare. I don't know how women wear this. Oh, this is a nightmare, man. Oh my God. Oh my God. These things are a nightmare.
Góor ñi ñàkk njëriñ ñi ci vidéo bi nag mooy góor ñi nga xam ne ñoom jigéen buñ la mënta jëriñoo wala ñu di la jooyloo, di la contrôle ba ngay jooy, wala ñu jëriñoo la, duñ la support. Seen xol bay dagg, ñu dund métit te naqadi deret te bon te miin di jëriñoo jigéen rek ak di ko wax lu muy def muy jooy rek. Loolu lañ miin ci jigéen. Miinuñ jigéen yoo xam ne nga koy gis rek support ko te xam ne nit la te jigéen la te jigéen moo la jur. Bu jigéen xamutoon doo juddu, bay làcc-làcc ni xar mu sibbutu di leen di sonnal jigéen ñi. Buñ xamutoon doo juddu. Jutal sa bopp seet. Waaye góor gu dund métit te naqadi deret te soxot te bon ci jigéen, bala nga koo xam rek nga samp caméra di wax waxi laalante ba gis ni góor ñi tàppatee ba seen baaraam yi damm. Nga samp caméra di wax ne jigéen juy sëy na muñ fitna bi ko góor gi def, nga gis ni ñuy tàppatee. Nga samp caméra ne bul sonnal jigéen aka def lu baax ci jigéen. Góor ñi seen yuur gi bax ñu ne patt di la seetaan aka di la xas di la jëw. Ñi nit, barki Rasulullaay, ñi duñ nit. Te ñoom ñi ko mel a ëpp fuuf ñoom ñi ko melu ci suñ askan wi. 10 boo compté juróom-ñetti yëpp a xamee jikko ji ma lay wax. Benn wala ñaar bi ko xamul, juróom-ñetti yëpp a koy xas ne ko ngaa yambar ta dof, moo tax meloo ni ñun, ndig soxot ta bon. Instead of ñu jàng jikko ju baax ju sa kooka fa ñuy tuutil kooka, xas ko pour kooka wecceeku mel ni ñoom. Su ko defee duñ rus ci seen mbon gi. Ñii nit boo leen xamee nag ennemi lañ lay def de. Xam leen te wax ko. Xam ngeen leen waaye du ngeen ko wax. Boo koy wax de wax ko seet. Boo ko waxut ci vidéo sax, wax ko ci ker maa ngoy seet ndax yéen a ngi may déggam de. Wax ko. Men who are not used to supporting women, they only use women for sex and cooking and listening to them to make you cry. They don't support women when they're doing something that is good for women or telling the truth about, you know, life, or especially stuff that men do that and, you know, it's not good for women. They will get so angry because they know you're talking about them. That's why a lot of these people, when they watch me, they rather die than supporting me. But when you go to video where people talk about sex, telling you this is what you have to do to the man, they tapping until their fingers are broken. The Gambia and Senegal men, they will tap 20 million tap, 20 million tap for people talking about sex. You come and talk about women to love themselves and exercise and eat healthy and don't allow no nonsense. Don't even sleep with someone that is not married to you. If you want to get married, you can save yourself and learn how to stay without sex with people that are not married to you. So when you're married, you can continue only sleeping with your husband. If you're used to sleeping with someone that is not married to you, even when you're married, most likely you will do it one day. Not for everyone, but you know. Just when you talk about women to love themselves, don't even bleach your skin, eat healthy, don't beat your children, don't allow man to trouble you. Then they get so angry, these men, because they know that when the woman is like that, they cannot make her cry.
And when they're watching you and you're talking about good stuff for you and them and women, they don't tap because they feel like they don't love themselves enough to want that good stuff, especially when you're talking about health and good food, like I do talk about moringa, hibiscus, all these things that I talked about that for people to eat it. They don't listen to that because they don't love themselves enough to take that serious or think that's worth listening to. And when you're not talking about sex until they effing themselves, they will not listen also, or they will not tap. And because they feel like they can't control you, they can't use you, and you're no use to them now. So why did they support? Why they have to support you? Even you are used to them because they're watching your video, but they feel like you're not used to them because they're not making you cry. They're not married to you and doing whatever they want, and you're crying and bearing the pain because you're a woman, you should do that, and you're a Muslim woman. And they're not dating you, sexing you, and you're not talking about sex until they effing themselves. So what is the point of your video now? So, and especially when the video is for women to love themselves and eat healthy, and for themselves to love themselves and eat healthy, them the men even, and stop the nonsense. So why would they support that? That's why when they watch me, they're watching me like they have no fingers, like they're watching from their grave and they're alive. Just take a look at these men of our community, Gambia, Senegal men, or just African Muslim men in general all over the world. Take a look at their behavior. 9, 8 out of 10, how they behave in the videos, in the compound, with their families. These people are the enemy of Africa. They love traumatizing women and children and belittling them and watching them die. They will never support them. Ever. They rather die than doing that. Their whole life is for food, sex, money. These three: food, sex, money. Any woman that cannot listen to them and cry, or they sex you and do whatever they want to you, they will punish you. Either they're gonna punish you with their mouth and call you bad name, or they're gonna watch you die, or they're gonna do something or hate you. But they will never just respect you and love you and know that it's good that you are respecting and protecting yourself, and it's good that you're avoiding this type of men that you're talking about, and you're teaching women to avoid that. But why would they angry if they're not like that man themselves? Why they get angry when they're not like that man? Exactly. This is how hard it is to fix Africa. Africa can never be fixed because Africa people are so evil and weak and don't want to change. They're too used to traumatizing women and children and getting away with it for years. And as long as Africa is doing that, Africa will never, ever, ever develop. Never. No money can develop Africa. To develop a nation is not a joke. You can't keep using women and children and belittling them and making them cry and expect them, the generation, to grow up and focus and do the right thing. Effing wicked piece of shit type of a people. You know what I mean? I don't give a F. I don't care they hate me. I'm gonna tell the truth. I'll never ever stop telling the truth to my community. I don't care. I rather die than watching my community continue the way we are. Keep running like a coward. Why are we running going another land? We are running going all over the place. People don't want us there. They're tired of us. And they're right. They have right to say that they're tired. It's too much. Why can't we fucking behave and fucking develop like a fucking human being and fucking sit our ass in our land? This is fucking annoying, man. I've never seen this. Fucking traumatized piece of shit, sick nation that rather die than changing. For men. Men. Do you think man is just being like a horse, wandering around like a horse? No, man is to do the right thing. Fucking hell, man. I've never seen this type of people. Asha, let's continue, guys. So, I can't even remember what move I was doing. Yeah, this one. I think I finished that one. Yeah, this one too is finished. Yeah. So now we have one more hard move to do. It's three hard move. We already done two. So we have one more to do. I like to pull my pants when I'm doing this one. So when I'm bending down, nobody's saying anything that they shouldn't be saying. They're always looking for women that do inappropriate video, dress inappropriate. That's why they hate my gut, because I don't talk and behave like that. If you see how they good women that dance naked, shaking their bum on the camera, talking about sex. If you see how much they're tapping those videos and giving them cars and gift and lion and 20 million tapping, 20,000 view, 20 million likes for people that are talking about sex. And when people come into the video, talk about how their own people essay them, they're like, "Oh, that's the lie. How can anyone sleep with such a young child? They're lying." These people are so evil and so, you know, they're in denial. They're so evil and they're denying their reality. Every single day, I'm telling these people that they're sick, my people. And they keep denying their reality. So sick and evil and childish and selfish and wicked. Never seen this.
And it's extremely annoying for people that love us and just want us to wake up and do the right thing and sit our ass in Africa. Africa is good, just we are sick and people don't want to change. I'm not like that. I am awake. They hate you when you're awake. Anyway, let's go. Acha. So this one, tapote leen rek. You know, li ngay wax doo ko mën a wax si àngale yëpp because dafa ruslu te bon, waaye àdduna si yëpp xam nañ ko. Àdduna si yëpp xam nañ li may wax nii, boo leen ko waxut it xam nañ ne li tax ñu xal ko, gis nañ ñu, xam nañ niñ mel. Xamul ku xamut nit ñi fi mu ne, surtout africain. Xamut naar, tubaab, sinwaa, ku xamut ñun niñ mel. Ku xool ni ñàkkee, ni naqadee deret, ni ñuy dóoree ak a xastee, ak a sàcc, ak a fen, ak a njaaloo, ak a jamante, ak a dorogu, da nga war a wax ne waa nit ñi lu tax ñu mel ni. Nga xool fiñ teg jigéen a gune nga ne ah, lii tax ñuy xal ko. Ku ne xam na ko. Xool fiñ teg jigéen a gune nga ne lii tax ñuy xal ko. Seen waaye naar yeeg ñëpp xam nañ ko. Soo jarul sax ngay naan su ma waxee àngale may rus. Ñëpp xam nañ ko de. Te nit ku ñuul yu bari àngale la ñuy làkk tam. Gannaaw askan bi duñ faju, fu mu jaar ma jàpp si Yàlla di wax àngale. Askan bi fañ lay fete rey la waaye duñ faju. Fañ lay def di la jëw, di la tuutil, di la ñaawal ba stress boo xam ba tax ngay ñëw di wax pour stress bi dakk si yeneen nit ñi, surtout gune yi buñ créer stress bi si ñoom. Fa ñuy dabul stress boobu ba nga rëccu, soo xamul jom ngay rëccu lu tax nga ñëw. I'm telling you this. Moo tax nit ñu xamoo yu baax yu ñuy wax yëpp ñu ngi ne teg noppi, baxee xaj yi internet bi ñuy lëmbe di yàq internet bi. Waaye yéen seetaankat yi bon, yéenay gàddu xàq googu de. Yéen du ngeen wax vidéo. Kuy wax lu baax du ngeen ko tapote, du ngeen ko dimbale, di ko jëw, di ko tuutil, di ko bully. Léegi koo xam ne mu ngi ñëw nag di wax lu bon, ngeen tapote ba seen yuur gi métti yéen. Wala du ngeen ko wax dara atoor, du ngeen ko jëw, du ngeen ko wax dara atoor. Compare to ni ngeen di xasee kii wax lu baax, surtout man Ami Xolof. Man Ami Xolof, li ngeen may def xat yi yëpp ngir dëgg gi may xeex te wéet ci lool. Te su ma ko doon def ci beneen xeet bu doon nit te pare pour xeexu, ñëpp may support wala ñu bëri support ma boobu, surtout góor ñi. Góor du jos ngay jox jigéen lekk, jox gune néeg ne ko tan fanaanal fii, te loolu sax yéen ñu bëri du ngeen koy def wala du ngeen koy def correct. Góor ngay def the right thing, soo déggee dëgg nga ànd si, loolu mooy góor. Waaye góor gu weak te bon te caga te naqadi deret te mën a manipuler te xamee jikkoy jaam, muy góor gu dund métit ba confis dof, te boo waxee muy ree mel ni ku baax. Oh, effing yéenay seen ennemi bopp. Barke Rasulullah, yéenay ennemi Afrique. Yéen góor yi Afrique, yéenay ennemi Afrique. 10 boo compté juróom-ñetti yëpp ñooy ennemi Afrique. Telling you this. Acha. Thank you. Jàpp si Yàlla rek, wax dëgg ji yee. Lu waay wax yaa xam. Nga xam joti wax leneen lu dul dëgg. Nga continuer wax sa jikkoy naafeq ji ngay def, man ma wax suma dëgg ji may def. Boo ko waxee dee, moo tax nga di ma xas. Lu gën a yomb mooy nga xas ma dan nga wax ko, wax ko. Boo ko waxee ñu xas la ni nga may xasee. Wax ko, yaa ko gën a xam waaye doo ko wax. Kaawati xaj yi ngeen do. Yéen ngeen a doon it. Barki Yàlla, yéen ngeen a foni. Thank you, jërë ngeen jëf. Ku doon tapote vidéo bi, jërëjëf. 10 boo compté benn wala ñaar mooy nit ci Afrique tout ba Afrique daj. Moo tax Afrique yëpp seen hôpital yi benn la, xalkare gi, marché yi benn la, yoon yi benn la, jikko ji benn la, sëy yu bon yi benn la, dóor guneeg jigéen di jooy benn la. Yëpp Afrique, mbokk yu bon yi benn la, xarit yu féeg yi te bon benn la, nit ñu féeg ñi te bon te ñàkk xam seen valeur benn la. Afrique yëpp benn la, surtout Gambie ak Sénégal. Waaye Afrique yëpp benn la, bi ko Afrique yëpp ñoo ànd bañ jigéen ak gune. Jigéen ñi sax bañ seen bopp, bañ gune, di dóor gune, di toroxal gune, di tocc gune. Buñ tëddoowut gune, xam na jigéen ñi tëddoo gune. Góor ñi noonu ñoom ñu bëri seetaan gune yu bëri tey ñu ngi toog Afrique, seen tur mënuñ koo bind école, kenn du leen ca dugal. Gune gu xam 15 at Afrique, surtout góor taxaw turam mënu koo bind ci àdduna léegi biñ ne nii. 10 at ci kanam, 20 at ci kanam, fu mu jëm ndeysaan? Fu mu jëm? Fu mu jëm? Xoolal man mi jàngutoon ma duxee gune ba tey, ba tey maa ngi ci struggle boobu. Maa xam fulla sax moo tax ma dellu di jàng. Ku may call na te fekk jëndul ñu suuli borom, surtout góori sénégalais yi call. Taxawal ma seen. Wait. No. Kii call nii bu jëndul.
Wait. And the phone is so dark, I can't see. Anyone that is calling and they're not gonna buy nothing, just calling, especially the sick men. I swear to Allah, I'm gonna be not happy with whoever the hell is calling and they're not buying, just calling for nonsense. I don't know who is this. And I can't even see the number. What? Was it in WhatsApp? Let me see. Oh, they're distracting my entire generation and they're not even gonna buy anything. This is Senegal number. They're not buying anything. Wait, let me call. Must be some sick man or some woman begging for money. Just listen to this. These sick people. Hello.
Allo.
Waa.
Ami nag.
Jàmm rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm rek.
Ah, man la sa benn xarit rek moo tax ma ne xaaral ma woo la.
Bu ma xoo naan ma benn xarit, man may entraîné te duuma sa xarit, xaw ma la.
Ah, ëpp naa def waay.
Bu ma ne ëpp naa def de. Yónnee ma message, yónneel message te wax su ma la xëyoo noonu la, su ma la xëyuwul noonu la. Waaye yow bu ma call naan ma suma xarit, xaw ma la. Góor gu xem ni yow di ma call di ma yàqal li may def naan ma suma xarit.
Ay, TikTok bi xam nañ la.
TikTok ba xam soo ma callatee ma block la. Xaw ma na yaa ngi may seetaanam déet. Danaa la block de, tukku sa xaj waay. Do you see these people? I swear to Allah, when I start blocking these people, the entire generation, they will know. The hell, man? Tukul. This number is for selling my product, and they're calling me like a effing idiot. The women calling me, begging me money, and the men calling me, sending me their manhood. A manhood like a horse, you sending it. Why they sending the manhood like a horse? And a lot of them are so inappropriate and lying idiot and abuser and cheating, lying, too traumatized for you to enjoy the effing horse. What's the point of the horse when the horse is traumatized and wicked and don't know the value of women and children? And you try to talk about that, they get angry. What's the point of the horse now? Honestly, just for no reason. Oh my God. And just giving it to everyone, even and have HIV and everything. What's the point? I'm not saying all of them are like this, but some of them are. Because they have this horse, they don't know how to control it. They don't know the value of it. And they're sending me this horse on my TikTok. And this number, I send it for selling my product. They're sending me the horse. Look at the horse. Why will I look at the horse? Sick horse, effing piece of shit. I don't want to look at it. I don't know you. This effing porn, if I want to go and see fucking horse dick in the porn, why you have to send me your horse? Fucking inappropriate, no respect for women, piece of shit. Sick idiots, man. Oh, I'm done with these people. Asha, guys, let's go. Sorry, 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 guys. So, can't even remember which one we were doing. Buñ doon defati sax. Bu ma kenn xoo danaa block borom de. Bu leen ma foxantoo, duuma seen morom may jaay. Ngeen di yabaate te yab jigéen te bon. Li ma leen di xas di leen wax dëgg tax ngeen di ma call di ma ree. Def leen seen bopp nit te faju ji. Wax naa leen ko nag. Aca fi ne bu ma doon def laa fàtte. Yes, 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 this one. Aca fàttaliku naa ko. Let's go. So, pull your pants down so when you're squatting, nobody sees anything. And then you squat like this. Sa kàpp yi fa war a dëgër fii nga yëg ni mu dëgëree. And then aca. Whew. The way I'm standing is not good. That's why I get tired really quick, because I open my legs too, too, too wide. Let's do it again. Aca, tapote leen. Sa tànk yi boo ko ubbee ba mu xëpp baaxul. Kon boo taxawee fay métti. Doo ko ubbi ba mu xëpp waaye doo ko tëj ba mu xëpp. Na xem rek. Nga taxaw ni nga yëg teegaay, nga yëg kàpp yi ni mu teengee.
Whew. Bii fa baax de, waaye fa métti de boo ko miinut. Whew. We still have more to do, but it's not that much left now. 'Cause after the next round of this one, the rest we are gonna do, they're very easy. They're not painful. They're not hard. They're not like these two. I mean, these three that I just finished. They're not like that. They're quite easy ones. Whew, wait. Let me fix this and we can continue. Yumpa, yaa ngi si kawam ba tey wala? Yumpa, yow doo noppaliku boo ma toppee. Asha, the last one of this one. Whew. Okay. Now we have the last two. The last three, sorry. They're not hard. These three, they're not hard. They're not hard to do. You see. They're very good for the upper body. Asha, we're gonna go for those one now. Thank you for anyone that is liking, supporting. As you can see, my people don't support my videos. 80% of the people that watch me, or 90, hate my messages. But they're coming for the truth because the truth attract them, because they come from a fake, sick community that when you tell the truth, the elders punish you. When you tell the truth, people punish you. Okay? Your mom, your dad, your family, especially as a woman or child. The woman and the children are not allowed to tell the truth to protect them. Like the truth about stuff that they're going through that is not good. They're not used to that. They hate that also. So they know that's what my message is all about. That's why they rather die than supporting me. Also, I don't just talk about that. I talk about all the things that us, the adults, are doing to ourselves that is not good. Okay? So if you see my people watching me and they're like, they're watching me from their grave, just know they are fully alive. They're just not seeing me talking about sex until they're effing themselves. They're not seeing me angry and swearing. They see me telling the truth. And they rather die than telling the truth or agreeing with the truth. They're too traumatized and wicked and have ego. So that's why when you see them watching me like they're alive, they just don't wanna, you know, support the video. So just so you know that. Thank you for anyone that's supporting. So now we're gonna work the upper body. This whole three move is gonna focus on the upper body now, guys, okay? So get ready for that. If you have floppy big arms or this fat here, get ready and keep doing these moves. You see a difference. So now this move is gonna be like this.
Whew. See? That's one round now done. We're gonna do another two round. When you feel like you have pressure on your legs, you do like this to release the pressure. Okay. When you feel like you have pressure on your hands, you do like this. Leave your hand, don't hold them. Leave it and do like this. Just swing them and do them like this and leave them. Okay, don't touch anything, don't do anything. Leave them for a couple of seconds at least. Thank you yéen ñi tapote vidéo bi di ko dimbale yëpp, jërë ngeen jëf. Askan bi fañ soxot ci jigéen ak gune, ñoom ñu bëri te miinuñ jigéen taxaw di wax lu baax si moom, di wax lu koy protect ak luy protect gune. Fañ miin jigéen ñi bàyyi leen gune yi lu leen neex def, jigéen ñi sax lu leen neex def gune yi, jigéen ñi seen bopp ñu bàyyi leen ko lu leen neex def jigéen ñi, jigéen ñi sax di toroxal seen bopp ñoom it. Ñeent yi lañ miin: jigéen ji di toroxal boppam ak di la ba nga di ko toroxal, jigéen ji di toroxal gune yi ak bala ngay toroxal gune yi. Ñeent yii lañ miin. Waaye jigéen ji taxaw ne la baxal li ngay def te man sax duma defati nangam ak nangam, loolu jigéen ji gëm boppam te xam jom te bugg boppam te bugg askanam moo ko man, te góor gu xam jom te baax te doon nit moo ko mën a nangu sopporté ko. Te loolu bëriwut ci ñun. Moo tax ma wéet ci suma liggéey bi, waaye bu ngeen may rendi di ma reeree du ma ba suma liggéey bi. Liggéey bi may def fa firi ñaata xati Yàlla, 8 xat, mooy ne internet bi duñ ko war a use just pour saaga ndey ak laalante. Mën nañ ko use wax suñ réalité yi ñuy dimbale ñu développe. Moo gën ñuy daw mel ni kaawot, di daw bay dee ci géej gi, di daw bay dee ci salleñ si, di daw bay dee ci naar yi, wala foo deexee noonu la, di daw ba soo ñëwee sa àdduna yàqu na, nga ñëw te xam problème di sa àdduna yàqu na, nga toog Afrique di seem doo xam jàmm. Léegi nañ focus si réalité bi, lu tax duñ xam jàmm, ñu xeex ko. Ngeen ne kenn du ko def. Li ngeen di gëma di seen bopp te féeg te bañ seen bopp te naaféq te xamee ji koy jaam, yéen ñu mel ni tout te ne kenn du ko xeex. I don't care su ngeen may xeex, I don't care ngeen reeree ma, I don't care lu ngeen manti def lu ne bàjjo yi ngeen do, waaye danaa ko wax bu Yàlla sàkk. Ku ñuy suuli it ma wax ko, bu ngeen may suuli man ci sama bopp it ma wax ko. Loolu moom bu leen leeree muy jàmm, waaye nga ciy wéet de. Moo tax duñ ko wax. Ñi lay xeex yëpp xam nañ dëgg gi te ñemewuñ koo wax, kaawot lañ. Léegi yow mi koy wax ñu di la xeex, xoolal loolu rek. Moo tax xàq ji du leen jig. Loo xam ne yow nga ko waroon a wax, sa baay waroon koo wax, sa ndey waroon koo wax, su ma judduwut sax sa maam waroon koo wax. Man suma maam ak suma ndey ak suma baay noonu, ñoom ñëpp ñu ne pat. Man ma ñëw di wax, yow nga war a sant Yàlla si loolu, jóg ñun ñëpp ñu ànd wax, xeexu, def suñ bopp nit, xam yu baax yiñ soxla. Ngeen tëb naa feq te sibbutu ba bugg a dee. Waaw, naa feq te sibbutu te bon ba bugg a dee. Waaw yéen, waaye acca rek, fii ngeen di fekk àdduna ak xàq nag. Xàq fa bëri de, xàqi Afrique yi ngeen xamee. Acca, let's go. Moo tax du ngeen mas a xam jàmm. Acca. We're gonna do another set of that one now. Then we're gonna have another two moves to do and we're finished. See? Almost there. Anyone exercising, let me know. Koo xam ne yaa ngi yëngatu, waxal ma. Léegi tey ñu pare. Bii benn move moo des, benn round moo des si bii.
Suñ paree bii mu des yeneen ñaari move mu pare. Kuy entraîné na wax. Ca nañ dem. Ok. So now we're gonna do the last two move. So one of the move goes like this. No, I think it's one more left even, which is this one. Yeah, I think that's the only one left. So you're just gonna go like this. It's gonna melt all the bra fat, side fat, stomach, fix your legs. It does help the whole upper body and even your stomach, your legs. Thank you, jërë ngeen jëf. Foog naa bii rek moo des. I think so. Yeah. Soo paree léegi bi fay dindi gerees yi biir bi, dindi gerees yi loxo yi, gerees yi nekk ci cité bi, gerees yi tak di xar sa cité bi, cité boo jënd mu xar wala jos diis tak foofu, lii koy dindi. Ak gerees yi biir bi, gerees yi tànk yi sax yépp lay dindi, gerees yi loxo yi, lu ne rek. Faat yi, faat mooy soo déggee ma naan faat rek mooy gerees ci xolof. Gerees nag miinuñ ko di wax ci nit, waaye gerees lañ xame de, comme ni ko mbaam yi xamee ak xar yi, lekk gu bari gi ak ñàkk a yëngatu gi noonu lay def. Fay dem ay gerees yi du jeex sa yaram bi, dafay joxe feebar. Yaram warta xam gerees yu bari, surtout yaram mi nit. Soo bañee dégg tur woo gerees, ah, def si dara. Nit ku ñuul yu bari boo waxee gerees ñu mer, tubaab yi faale wuñ loolu, faat rek lañ ko tuddee, loolu du dara, du tax ñu mer. Waaye nit ku ñuul yi surtout Gambie ak Sénégal, soo waxee gerees, oh, xanaa yow dëmm nga gerees nga xam nga fañ négatif te yebaate te bon te tilim te sew jikko. Loo wax rek ñu jëw la, tuuti la, xas la, instead of jàkkaarloog lu am fayda li ñu war a xeex xeex ko. Lu ñàkk fayda la ñuy nekk di la jëw di la xas si lu ñàkk fayda instead of jàkkaarloog réalité. Bii def naa ko ba pare sax, but soo yëgee ne sa tànk yi fa sonn, taxaw bi dafa am pression, nga ko war a yëkkati tuuti, def dara lu ko distract. Ok, léegi Noppali ko tuuti, defaat beneen set. Des na yeneen ñaari set léegi. Nden ñu pare. Up. Noppali ko tuuti, defaat beneen set. Des na yeneen ñaari set léegi. Nden ñu pare. Up.
Doon xawma lan ci Yàlla Aminatu Yàlla. Ah la de. Kii si nit ñu bon ñi la, dégg nga ko de, mu ne ma nattu Yàlla la. Ci bu dee góor la, góor ñu bon ñi toroxal jigéen ci la bokk. Sorry, ma xam fun ko. Hello ma, nama naa la de. Message ma WhatsApp, nama naa la ma. Suma cousin bi mooy seedoo vidéo bi noonu. Sorry, ma xamoon phone call. Tapote leen vidéo bi mu xéeg. Gi nga góor gi wax noonu, ku fekkee góor la, borom nataal lifin boo kii wax naan ci Yàlla Aminatu Yàlla. Jikkoy jaam ji nga xam ne. Your neighbors are spying on you. That's fine. They can look at me. The garden is shared garden. Anyone is allowed to look. That garden is dirty. Leave xawma lan Africa alone. I'm not talking about garden that is clean or dirty. I will never leave Africa. I'm from Africa. Okay? You have to leave your effing evil mind alone. Okay? I am an activist for us to wake up instead of running like a coward. We can't keep running. Okay? I like reality. I like to talk about reality. You go and F yourself if you don't like what I'm talking about. Okay? Go and watch someone that is gonna talk about sex or do stupid video or sell you skin bleaching if you are a woman. Thank you. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Jërë ngeen jëf yéen ñu doon tapoter di dimbale vidéo bi yëpp. But léegi damay ñëw bàyyi sax ma def ci suuf rek, 'cause distract nañu ma ba pare. So now I'm just gonna do this one, the one that I normally do on the ground, 'cause I'm already distracted. Can't be bothered going back to the other one that I was doing. So this one, you're gonna be like this. Look at this. And you're gonna do like this. So like this. Whew. Oh my God.
Wait, I'm resting. I'm coming.
Oh my God. Okay, I'm gonna finish now. Look at this. Oh my God. Why? Why? I want to break it, but ooh. Ooh, I better leave it. Now I have to do more of the one I just did. How old are you? I am 99 years old. How old are you? Thank you guys. Kuy tapote video, kuy dimbale, anybody that was tapping and sharing and helping the video, thank you for the six people that share the video.
And for the people that like the video, thank you. Yéen ñi doon tapoter vidéo bi ak yéen ñi ko doon dimbale yëpp. So maa ngi ñëw jekkali leneen lu ma war a def, muy jekkali bu may def nii. Fa am kuy bind noonu naan garden bi nga nekk noonu fa tilim, baal Afrique. Garden bi seeni waram ñu ngi toog ci garden bi bu tilim sax, te yow yaa daw wucci sa xàll bu nëb ba nga daw. Daw ba sa niiw bi di tak si géej gi wala tak ci salañ si naar yi wala daw ba sa àdduna yàqu nga can't complain about that. Ok, so hello. Ok guys, so maa ngi continuer def beneen bu ma doon def balaa may dagg live bi, cause live bi néew leen di ko tapoter, néew leen di ko dimbale, moo tax néew di dem fen. Te live bi dama ko def pour motiver ak wax dëgg si askan bi, kon ni ma koy defee saa yu ne. Te su ngeen ko néew di tapoter, loolu baaxul si page bi. So may ñëw teel a dagg live bi tey. Su ma jekkalee li may def, may continuer bi ma doon def nii, mu pare ma ñëw dagg ko. Duma nekk di waxtaan wala di leen jël tey wala waste time si live bi right now, because, yeah, baaxut su ngeen di seetaan live bi te tapoter wu leen ko, te ngeen koy def on purpose, because suma liggéey bi ngeen di xeex, dëgg gi may xeex pour ñu xam ko moom ngeen di xeex, ndax ngeen a miin di toroxal jigéen ak gune ci askan bi. Ñaata xat jigéen ñi toroxal seen bopp, yéen góor ñi ngeen di toroxal seen bopp. Ok, ngeen di toroxal seen bopp yéen tam ci fànn yu bëree bëri, bu dul mbiri jigéen ak gune sax. Ok, lekk gu baax sax du ngeen ko lekk, ngeen di fen, ngeen di dugg ci lu ngeen war a dugg ba tëddi kaso, ngeen di xeex jamante ci lu ñàkk fayda, ngeen di màndi, ngeen di dorogu, ngeen di saaga ndey ni jonki bu feebar, ngeen di métital seen bopp, bugg ku leen bugg, topp ci ay xat di ko jox ay million ndax gëmu leen seen bopp, wetu leen. Yéen ci seen bopp ngeen xamee jikko ju feebar, yéen góor ñi, yéen ñu bëri sax, bu xuuteeg toroxal jigéen ak gune. Te si toroxal jigéen ak gune bi ngeen ko jëlee, ba ngeen duxee gune ñu di leen toroxal ay xat, ba tax xamu leen seen valeur, xamu leen seen màggaay, xamu leen yéenay kan. Dégg ngeen ko, ngeen màgg ci noonu, xamee feebar bi le, continuer di ko def yeneen gune yeeg yeneen jigéen ñi ba tey. Askan waa ngi def loolu, ñu bëri ñi koy def ba tey mu ëpp ñi ko dul def. Toroxal jigéen ak gune, ñi ko dul def bëriwut. Afrique tout ba tey mu ngi am tuutil jigéen ak gune. Gune ga nag buy góor ak jigéen a ci am, waaye surtout gune gu jigéen, waaye góor sax. Place bu mu dem bugg faa jàng xam Yàlla wala xam àdduna, école wala daara, surtout daara yi, ñu di ko fa duur, di ko toroxal, di ko tuutil. Óol bëti soxot goog nag def ko lu baax ne boo ko dóoree fay tax mu yaru, fay tax su màggee soo ko yónnee mu yalwaan, fay tax su màggee mu wàccee boppam. Askan bi moo wàccee boppam. Askan boo xam ne koo wax, boo waxee dëgg ñu rendi la. Xam nga ne number one rëy moo nit koo xam ne kenn du ko wax dëgg. Léegi jéem a la wax dëgg ci askan bi, seet niñ lay xasee. Ñaata at nga xam? 100 at laa am. Dégg nga ko? Askan boo xam ne boo waxee dëgg dee, loolu mooy askan bu wàccee boppam. Xoolal nag dóor yi niñ koy jëlee, bu yàggul laa gi benn paa ñu post ko, posté ko TikTok, xaw ma ustaas la, xaw ma ku dem ustaas yi dóoree ko yónni gune yi ñu yalwaan, ci yooyu la bokk, wala mu xamee daara yuy def loolu. Mu ne ñun soo seetloo askan bi ñun ni ar ko daara boo gisee ni muy yaree gune mooy nga daara boo xoolee ni daara boo xoolee yar bi muy def ci gune. Nit ñi ne ko ah, mu ne yar boobu mooy gune gi fañ koy yónni ne ko demal yalwaan. Bu fekkee gune gi fa rëy, ñu ne ko wàcceel sa bopp yalwaan, toroxlu. Gune ga dem toroxlu, wàccee boppam yalwaan. Gune ga su buggee dara ne nangam laa bugg, ñu ne ko doo ko xam, nangam ngay xam by force. Mu xam ne nit warta xam lim bugg. Déglu leen lii rek de, su xeboo du ngeen tàppate, waaye déglu leen lii rek de. Xam naa ne yéen ñu bëri dereti jaamay daw si seen yaram bi, du ngeen nangu dëgg buñ leen di rendi sax, waaye déglu leen lii rek de. Mu dellu ne gune gi su defee lu mu warta def nga dóor ko, mu toog jooy moom kenn, kenn du ko nax, kenn du ko faale, mu jooy ba sonn noppi. Su boobaa dana xam ne ah, ndeke àdduna foofu sax lim ko waxee, ni mu waxee foofu moom kenn xamul sax lu mu teg foofu, bu ko xamutoon lu muy wax. Lim si teg foofu mooy ah, su boobaa mu xam ne waaw, ndeke àdduna nii la ngay muñ, ndeke àdduna su la dara dalee ngay muñ, nanga nanga, stupid stuff la teg foofu. Nit ña ne ko ah, mu ne waaw, nit ña ne pat di ko seetaan. Paa ba ne kéem di wax, ñu record ko, posté ko. Paa bu xam, paa ba borom kilifa gu nit ñi xam la de. Ci TikTok bi nit ñi di like vidéo ba muy am ay junniy like.
Paa boobu di promote dóor gune ak yónni gune mu yalwaan ak gune bugg dara nga ne ko doo ko xam, by force ngay torox. Gune nga xamee naqat yooyu, ñetti naqat yooyu, surtout buñ ko tëddoohut boole ko ci, ñàkk koo jàngal boole ci, mu màgg turam sax du ko mën a bind. Dégg nga ko? Naqat yi ngeen di jox gune, yéenay ennemi Afrique. Naqat yi ngeen di promote, yéenay ennemi Afrique. Yéen a tax Afrique naqadi deret ta soxot tey jamante ci ngelaw. Ñëpp di dorogo ko jamante ka ku ne di laal ku ne di sëy yu bon, mbokk yu bon, xarit yu bon, nguur gi bon, yëpp ñëpp naqadi deret ta soxot te fii koo gis muy reena te fekk mu nga bon ba. Yéenay ennemi Afrique. Yéen ku leen wax ne niñ leen defoon fa baax, yéen ñu abuse leen. Yéen ak man ak keneen ak keneen liñ dund abuse la tudd. Ngeen soxot ne mukk abuse mi lu baax la. Yéen a rëy te soxot te bon. Gune yi ngeen yéene abuse moom nag, yéen abuse moom bu baaxoon du ngeen xam hôpital, seen hôpital dana xam garab ni ko noonu. Nit ñi la xam ne ñoo xam hôpital ba soo demee doo xam garab. Nit ñooñu du di li nga dund lañ dund. Nit ñi xamee daara yeeg sëriñ yeeg askan bi fay soxot. Xoolal Macky Sall bi mu doon feteel askan bi, ñëpp ne pat. Paa boobu waxutoon bi Macky Sall yi feteel askan bi. Yeneen ak yeneen sëriñ yi jàng ñi nga xam ne ñu ne fañ baax te xam àdduna ngir dóor yi. Lu tax bi Macky Sall yi feteel askan bi ngeen ne pat dugg seen rondal yi lekk cere ne pat? Wal mbuudaake dugg ca rondal yi xamee sa guttab ndox ak sa mbuudaake ne pat. Macky Sall yi feteel ngeen bàyyee wax ji suma maas yi. Ba pare ngeen ne dof lañ, bu ñu kenn déglu. Yéen ngeen a soxot, du ngeen di wax dëgg te su ko keneen di wax nga ne ko fa dof pour bu ko kenn déglu. Barki Rasuul laay, wéru leen. Yéen ñu bëri ci askan bi, góor ak jigéen, yéen ñu bëri wéru leen. Gëñ naa ko ci Rasulullaay. Askanu Afrique 10 boo compté ñaar ñooy nit ci mag ñi ñëpp. Feebar boobu nag wàll nañ ko ndaw yi it. Góor ak jigéen nag laa la wax, ñaar ñooy nit 10 boo compté. Am telling you this, soo xamee luy nit laa wax de, waxal ak ñoom seet. Ami comme golo. I don't care soo boo ma mel ni golo whatever, as long as xam naa xam-xam bi ma am rek te nangu dëgg. Yow mu feebar mu naa fekk mi tamit jikkoy xaj nag. Wooy, faale wu ma ami comme golo, xaw ma kawar, loolu taxul ma mel ni golo. Kon de golo gu rafet la. Faale wu ma ay waxi xaj yooyu, waxi ñàkk fayda yooyu, dégg nga ko. Dëgg gi may waxe gutti seen nangamtaan wi nag, tey rek lañ leen di suuli wala. Xeexu leen seen doom yi màgg nañ, seen mbon gi da ngeen ko ba mbaa ñu robi leen de. Li ngeen di soxot te yàgg ci nag. Yéen ku leen mës a gis na fekk te naqadi deret te soxot te mën a fitnaal jigéen ak gune te bañ dëgg. Direeku ci lekk ak xalal rek, lekk xalal ak wuti sëriñ. Góor du pour lekk xalal ak laalante ak wuti sëriñ ak lijjanti xalal bu bonee sax nanga ko xam rek. Lekk fu jigéen rafetee nga dem laalante rek, jos naqadi deret, lekk, te doo lekk-lekk gu baax sax bu ba fees dell ak feebar. Yéen lu tax wéru leen moo ma jaaxal. Barke Rasulullaay. Seen ndof gi fu may xéema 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 xéem ba mel ni may seetaan film dëmm ba film bi xéem ma. Fa mel ni film dëmm laay seetaan rek, mooy askan bi mooy film dëmm bi. Man ma coppooral fële di ko seetaan di yuuxu te xam ne duut film dëmm, réalité la. Nga tal ay ami comme golo ak nangam. Allo, ba am kuy bind xaw ma lan. Waa kuy laajte ñaata at laa am, 99 at laa am, déwén ak jàmm ma am 100 at. Abubakar attacking Morocco, xaw ma lan, xaw ma lu ko bind. Dégg nga ko? Góor ñi xamul luñ ma dut xooxee. Tur bu ne lañ may xooxee ak jigéen ñu feebar ñi ci askan bi nga xam ne ñooy seen ennemi bopp te ennemi jigéen ñi ñëpp lañ ak gune. Ànd ak ñoom ci loolu. Façon ngi tur bu ne lañ may xooxee. Dégg naa liñ may wax yëpp. Duma mën a dégg yëpp sax, waaye dégg naa ci lu bari. Waaye gi nga ñii nit, xam nga tax ñuy def loolu? Li ma dul ñëw di wax waxi laalante yu bon ñuy jàmb seen bopp ni ay caga yu sibbutu. Te li may wax ne niñ nañ ba niñ mel te def suñ bopp nit. Moo tax ñu di ma wooyee tur yooyu yëpp. Bu doon may ñëw di wax waxi laalante yu bon ñuy jàmb seen bopp ni caga yu sibbutu yiñ do wik te caga te bugg mbiri laalante ak lekk, surtout lekk gu bon. Dégg nga? Kii du borom nel bi, déedéet, du borom nel bi de. Sa gémmiñ gu gudd gi ni gëlëm gu sibbutu. Sa lonet yi ni fas wu sibbutu. Nga mel ni sa lonet yi ni yëmb wu sibbutu. Kanam gu sew gi te gudd ni béy wu sibbutu. Gémmiñ gi ni gëlëm. Man duuma borom nel bi de. Man indo bu am kawar laa. Gisoo suma kawar gi? Tumaari ab ne kawar. Tumaari ab ne kawar, kanaa gisoo ko? Ah, tumaari ab ne am kawar, yow nga soxot. So noonu la guys, man may ñëw dem because vidéo bi néew leen di ko tapoter te loolu baaxul ci page bi.
Soo nee si vidéo te tapoté ko, nga ko war a dagg ñëwaat wala nga dagg ko all together. Waaye comme ni ma koy waxee xat yi yëpp rek, képp kuy seetaan suma vidéo yi te ne jaralut la tapoté, waaye dooma block nga may seetaan by force, te nit ñi def vidéo bëri nañ, maa ci gën a tuuti. Waaye nga ne dëgg gi may xeex, xeexu bi may xeex, fitna bi may xeex pour mu dakk ci ñun, te loolu rek mooy suñ garab, ngeen ne kenn du ko xeex, na ñëpp di wax waxi laalante ka saagandee ka jaay xeesal ka sëriñ yi lëmbe àddina si. Suñ problème bi nga xam ne ñun ñoo ko créer, sëriñ yi ne créer ay jinne ak ay rab nag wékk leen ko, ne jinne yeeg rab yi ñoo tax yow nga am problème ak nit ñi ñoo la liggéey. Bu liggéey doon tax nit ñi am problème, Macky Sall dee na wala mu def taati neen di yandal yandali ci mbedd mi ni xar mu si butu, gannaaw bu mu fetelee askan wi ñaata xat ak yeneen yim def ak keneen ak keneen. Waxuma ne liggéey xamul, waaye liggéey du Yàlla. Liggéey defu la lu lekk yu bon, stress, ñàkk a yëngatu, yeneen ak yeneen moo tax nga feebar. Lépp lu la dal lu ne ci lekk lay jógee ak ñàkk a yëngatu. Lekk du caaxaan, te loolu du ngeen ko jàng. Ku koy jàngale nga ne ko ku ko fa dof ba tey. Dégg nga ko? Seen jikko ju bon ji nag, naqat bi ngeen màggale, ñu di leen dóor, di leen tocc, di leen tëddoo, di leen def lu ne, yéen ñu bëri ngeen màgg ci naqat googu, chronique naqat fay feebar sa yaram wi yëpp ba nga dee fat. Loolu expert yi ñoo ko wax, mënoo koo weddi. Naqat du caaxaan, surtout naqat boo xam ne xamoo bànneex boo koy balance, ndax naqar rek, naqar rek, naqar rek bi ko askan bi ngay nekk xale ba màggat ñu la teg naqat fañ soxot feeg deewoo duñ la ba nit ñi di xeex loolu. Suma tuñ yi diwuma ko, su ma ko diw du may mën a ree. Maa miin diw suma tuñ yi. Bu leen ree de, su ngeen ree ngeen may reeloo ni si serious. Soxot naqari. Manuma waxaat soxot, soxot sax suma gémmiñ gi mën a su wax fi mu ne. Maa xiif, lekkaguma, mënatuma wax soxot sax fi mu ne. Soxot gi yuuxu naa ko ba mënatuma koo yuuxu. Waay, dinaa dee waay. Suma biir baa ngi métti ree sax, barki Rasul la. Soxot gi sax laa mëntuta yuuxu fi ne, sama biir bee métti ree gi ak maa xiif, mënuma lekk, ami mënuma wax. Maa war a dem lekk, lekkaguma dara te démb maa teeloon a reer. Soo buggee wàññi yaram doo lekk guddi. Nga war a bàyyi lekk ay 7 waxtu yooyu. Bul lekkaat ba suba, nga koy miin. Su subaa it bul lekk ba ay midi, 1 heure. Soo ko defee day tey yëngatu, tey lekk-lekk yu baax si yaram, tey tëdd nelaw, sa yaram wi fan wu gudd, wér gu yaram rek, ba pare wàññeeku. Boo ci dëkkee doo ko ba nag de, nga koy continuer. Bu yàggee rek, balaa benn xat kenn du la xàmme, 2 xat, 3 kenn du la xàmme, 4 xat, 5 moom, barki Rasulullaay, nit ñi fa ñuy gëñ na du yow, te ngay mel ni gune gu ndaw nag, góor wala jigéen. Ami rëy nga, ngay fende. Ami réew nga, sori, ngay fende. Yow nataal boobu kum do borom lifin bi ne naar bu si butu noonu. Man ngay wax ne réew nga, wax nga dëgg, exactly dëggit. Fatou Kan, Fatou Kan moom jigéen la def nataal bi na xam góor la am déet. Way, naaj waa ngi génn, alhamdulilah rabbil alamin. Xay yi xam na tey di naaj waa ngi demaat. Aha leen ko rek. Xam nga Afrique ci nawet lañ ne, ñun fii noor ak nawet nii la ñuy def. So bu leen foog ne nawet lañ ne moo tax noor ak nawet du ñu am naaj, taw rek. So noonu la dëgg gi may xeex te ngeen sibbutu ta bon ne du ngeen dimbale vidéo yi ngir dëgg gi. Képp kuy déglu suma vidéo ne du ko tàppate, du ko séddoo, waaye dana déglu suma wax ji ak wax nu méttee, surtout dëgg gi may wax, surtout askan bi nga defi wax dëgg ni méttee, ñëpp di la xeex, bugg laa rey, bugg laa gaañ ni jaaran. Man xam na nit ñu bëri tey bu ñu xam opportunité jam ma, gaañ ma, surtout ñi ma mere ngir xarafal gune yi ma doon protect, gune yi jigéen yi ñuy les seen nangam taan yi ma di ko protect, parce que Rasulullah. Ñu bëri Gàmbi ñu ngi may wut pour gaañ ma wala dóor ma wala kurfeñ ma, ma am benn bët ngir askan bi may xeexal ni. Dégg nga ko? Suma doomi mbokk yi sax xam na si jigéen ñoo xam ne gune yi jigéen ñoo xam ne les nañ seen nangam taan yi, ñu war a màgg xamee genn wàlli nangam taan kàmb ak neen. Ok, may xeex lii ak leneen ak leneen luy toroxal askan bi. Nit ñi naan ma su ma la gisee nga dee, boo ñëwee Gàmbi dee, buñ tasee yow nga dee. Te wóor na ma ne ñi ma ne ñu tasee man dóor ma wala gaañ ma, leer na ma ne biddiw xam naa seen soxot geeg seen bañ jigéen geeg seen ñuul xol gi askan bi def ci yow bi nga defee gune. Dégg nga ko? Ba tey nag nit ñi di ma seetaane, duñ tàppati, duñ séddoo, di ma ree, di ma bully, di ma jëw. Képp ku may def noonu, baxalu ma la ko àddina ak àllaaxira, te yal na la xaqi askan bi dal. Askan bi sa ndey ak sa baay torox fi, nga torox fi, ma torox fi, suma ndey ak sama baay torox fi. Suñ maam yi waroon na def liggéey bi pour sa ndey ak sa baay duñ torox ak suma ndey ak sama baay ak man ak yow. Dégg nga, liggéey bi tardé lool, mooy ñu jóg wax dëgg, xeexu, def suñ bopp effet mag yiñ doon, te bàyyi di mel ni gune gu xam 5 at gu màndi gu dof.
Dégg nga ko, ma ñëw di wax si loolu, mënoo maa dimbale, mënoo maa block romb ma, waaye ngay ñëw di ma seetaan mel ni niiw buy seetaan si biir bàmmeel. Képp ku may seetaan di ma def noonu, lépp looy lijjanti yow it, bugg mu xam ndimbali Yàlla wala nit ñi, Yàlla na ko manqué. Ni ngay manqué leen vidéo bi ndimbal, ni nga ko du dimbalee, buñ lay rey sax doo dimbale vidéo bi. Yàlla na la ndimbali nit ak Yàlla manqué noonu. Yow it soxot gi ngay indil vidéo bi, Yàlla na la xëy si. Dégg nga dëgg gi may wax, dégg nga lu xam fayda li may wax, gis nga suñ feebar bi dafoo xam nga ñu li ngay naafeq te soxot te bon te xamee jikkoy jaam te xéene wu askan bi jàmm. Koo manti do ku ne ku mel noonu ku ne, I don't care booy président nga, I don't care boo duxee jinne ju sibbutu waddee àllaaxira, yaay ennemi askan bi. Képp kuy bañ dëgg gi may wax, yaay ennemi askan bi. Li ngeen di soxot te naafeq te bon te dundu métti te xamee jikkoy jaam, barke Rasulullaay, du leen ay nit. Yéen ñi mel nii yëpp, gëñ naa ko ci Alxuraan, wéru leen. Seen mbon geeg seen naafeq geeg seen soxot gii, nit ku wér yuram gii dox correct du ko mel. I'm telling you this. Yéen wéru leen te yéen ay ennemi Afrique. Afrique du mos a développe. Yéen a bëggut mu développe. Lépp lu koy développe du ngeen ko nangu. Fekk Afrique doxalu dëgg te respect jigéen ak gune, bàyyi dóor yeeg tocco beeg tëddoo beeg ñàkk a jàngal école bi, bàyyi sëy yu bon yi, bàyyi gëmadi suñ bopp gi. Gëmadi suñ bopp gi moo waral drogue beeg sàngara beeg cagatu geeg mer jàmpaaka geeg stupid stuff yëpp. Fekk Afrique baxul loolu te focus si jàng, lekk yu baax si yaram, focus, Afrique du mës a développe. Focus si dëgg. Dëgg gën du doxal moo tax sëy yu bon yi xam. Kuy doxal dëgg du sëy ak nit ku mu buggut, te bu la buggee ba sëy ak yow fay doxal dëgg, protect mbuggeel gi. Very simple. Askan mbokk yi doxal dëgg duñ toroxal kuy sëy ci seen famille bi. Seen doom du xam jabar ñu di ko toroxal, seen doom du xam jëkkër ñu di ko toroxal, bi ko fa ñuy doxal dëgg te xam nañ ne ku leen ko defoon ñoom du leen neex, te loolu du dëgg ñu di ko def keneen kuy sëy si ñoom. Ñàkk a doxal dëgg gi tax sëy yi kenn du xam jàmm, gune yi duñ xam jàmm, jigéen ñi duñ xam jàmm, yéen góor ñi sax du ngeen di xam jàmm. Su ngeen feebaree du ngeen faju, hôpital bi du xam garab. Yëpp seen jikkoy jaam ji may xeex, suñ jikko ji ñun moo waral lii yëpp. Nguur gu bon geeg lépp lu la neexut Afrique rek, li may wax moo ko waral. Boo ko xamut wéroo, xamoo xam-xame àdduna, xamoo askan bu xal ko lu ko xalak nga lijjanti ko, jàng xam-xam. Kon nag sotop te bolog ma te dem. Xamoo li may wax, wéroo. Afrique du ne ñàkk xaalis moo tax mu développe. Afrique ñàkk li may wax nii moo tax mu développe. Ñàkk a doxal dëgg, naafiq ak not nit ak métital nit moom la ñuy def ci gune. Nit ñi màgg ne ci nguur gi di la ko def, keneen ak keneen di la ko def. Président bu ñëw bugg a defar Afrique, ñi ko wër fa ñuy bugg mu dee wala mu wàcc. Am telling you this, duñ koy nangu, du leen arrangé. Fañ soxot ta bon te miin di not nit ñi, di jël ay milliards ñaataat, te criminal gang la ñuy doon ak te duñ nangu président bu baax. Xoola Ousmane Sonko nañ ko xeexee te toogaguñ, moom moo Diomaye te toogaguñ. Taxawal nag bañ xam fi 2 at 3 nga gis niñ leen di xeexee. Xanaa xamoo ne Ousmane Sonko ak Diomaye danañ leen xeex nuñ mas ta xeexee président ba dina sosoog tey luñ baax baax. Xam nga wax naa leen ko, gëmu leen ma, da ngeen xam ne man xam naa askan bi wala gi ngeen ni ngeen may xeexee tam leer leen ne dëgg laay wax gu mel ni peme, te dëgg gu baax si ñun laay wax ba pare ngeen di ma xeex. Noonu ngeen di def président bu baax bu ne. Du ne Afrique ñu fa ne ñëpp président yëpp a bon, fay xam léegoo léeg benn président bu baax. Réew ma li xam saa sam président bu baax, nit ñi ko war a du nangu ndax mbaa gi du leen arrangé, ndax fañ miin mbon gi di ci jëlee ay millions. Comme yéen ni ngeen di meree su ngeen déggee ma wax dëgg, ni ngeen di meree ndax dëgg gi du leen arrangé, noonu la yeneen ministre yi ak nit ñi ne ci nguur gi di meree président yi suñ waree doxal dëgg, parce que dëgg gi suñ ko doxalee duñ xamati bu tuut. Millions yi jël fay dakk, ñàkk a liggéey bi fay dakk, ñuy toog jël seen time di liggéey, di wax, di def li ñu war a def, dem fi ñu war a dem, bind li ñu war a bind, yónnee email li ñu war a email. Du nekk ci bureau bi ba pare tëj bureau bi di laalante, war a wala liggéey ba pare dem tëdd ci hôtel di laalante. Loolu yëpp ay dakk ak millions yëpp ay dakk. Moo tax ñuy bugg nguur gi dem. Yow tam soo ma dégloo, xaalis bi ngay joxe feneen di laalante fay dakk, nit ñi ngay toroxal fay dakk, nga focus si bugg sa jabar ak sa doom yi, focus jigéen ji noonu, focus si doomam yi, jëkkëram bu dee sëy na, su sëyit mu focus si protect boppam, xaar ba xam jëkkër, block xaalis bu bon bi muy jëlee feneen ak laalante bu bon bi muy jëlee feneen ak xeesal, drogue, sàngara, stupid stuff, dóor xale yu bon yi jigéen ji di def yëpp ci boppam mu block ko. Moo tax ngeen def ma ennemi. Góor gi yu bon yi muy def yëpp mu block ko, moo tax ngeen def ma ennemi. Surtout yéen ñi bugg toroxal jigéen ak gune. Yéen toroxal jigéen ak gune pro max ngeen si yéen. Yéen ñu bëri te kuy wax against loolu rek ngeen def ko ennemi. Moo tax xaqi jigéen ak gune du leen mas a wàcc. Jigéen ñi sax fa ñuy xam seen xaqi moromi jigéen ak xaqi gune, xaqi njëkke, xaqi goro, xaqi wujj, xaqi wujj peccargo, xaqi beneen jigéen buy sëy nga naan ko muñal, soo muñut baaxu. Tam leer la ne sooy hubbi sa gémmiñ gi di wax, waxal ki koy sonnal ba mu war a muñ lañ koy sonnal wala nga sotop. Waaye moom mi sonn ba pare nga won ko ne ko baaxoo, moo tax mënoo muñ métit bi. Su ko defee muy gën a sonn di xalaat ne man xanaa maa bon moo tax may fiil ne maa sonn.
Parce que man duuma nit, machine laa war a nekk boo xam ne su ma sonnee sax waruma koo yëg. Léegi li may yëg ne maa sonn, maa bon, moo tax may yëg loolu. Su ko defee mu gën a am dabul gàcce. Instead nga ubbi sa nangam taani wax ak ki koy sonnal wala nga tëj ko. Kon doo naa fekk te bon yee. Kon doo féeg te bugg métit boo dund keneen dund ko, wala di féeg baax yee. So ngay nekk def féeg baax ne muñal, moo soo muñee rek baax na, soo muñee rek luñ la def sëy muñ la, man sax may muñ, ñun ñëpp ay muñ, benn sëy matul ne ku la wax loolu fay fen. Sëy warta xam benn muñ. Man Ami, soo ma takkoon tey doo muñ, xam nga tax du ma def looy muñ. Maay xam li nga xam ne su ma la ko defee mu naqadi la, nga war a muñ, ma oytu ko. Lu lay naqadi tam yu ndaw lay nekk, nit kenn matul, lu ndaw, lu ndaw, waaye lu sérieux looy muñ du ma la ko def. Man Ami, because su boobaa maa tay def la ko. Su boobaa defuma, leer na ma ne lii fa lay naqadi, leer na ma ne lii soo ko yëgee du la neex, ma di la ko def, surtout ma continuer di ko def ay xat. What the hell? Léegi su keneen ñëwee di wax, instead mu ne ma Ami, yow baal ni ngay def, soo buggutee xamee jëkkër, su la jëkkër mënta xamee wala mënoo nekk si sëy nga bàyyi. Léegi yow lay wax ne la mënoo muñ li Ami di def, ngaa bon, moo tax mënoo muñ li Ami di def, man sax maa ngi muñ lu raw Ami, yow muñal. Instead wax ak Ami wala sotop, xalaatal loolu rek. Sonal nga góor ñi, yee commencé ti ne. Te gi nga lii yenn jigéen ñi fañ koy wax, jigéen ñu naafeq ñi gëma di seen bopp, foog ne ñoom yelloowuñ góor gu baax, toog ci sëy bu bon. Mbala jigéen ñi nga xam ne askan bi li ñuy torox, surtout jigéen ak xale, doyut, fañ bugguñu torox dabul. Mbala jigéen ñi nga xam ne ñoom pygmée lañ, suñ xamul jëkkër it kuñ xam jël, suñ xamul jëkkër it ñu ngi ne ngéej a xam góor, nu góor ga bon bon baax na, luñ xam jël nañ xam góor rek, tey féeg baax nag. Nit ñi féeg baax nii fuñ toll naan lu saa may wax ñu naan ma sonnal nga nit ñi ak sonnal nga lii ak sonnal nga laa, mais ni man maa bon warumaa wax loolu. Nit ñooñ mooy nit ñiy jëw WhatsApp yeeg ker mango yeeg, mënuñoo wax ak yow te jëwuñ. Ñooy réel dëmm yi jëw. Xam nga man li ma lay wax, maa ngi taxaw suma caméra jàkkaarloog yow. Ñoom fa ñuy jëw askan bi, di jëw nit ñi, di jëw seen mbokki bopp yi sax, di sëriñtu, di bañ seen bopp, seen ennemi bopp lañ. Bu ñuulee sax suba suñ xëyee di raxas ñuulaay bi pour mu deñ. Lekk gu baax sax duñ ko lekk ñoom ñu bëri. Suñ xamee doom dinañ ko dóor tocc ko, dóor ko tocc ko ba gune gi àddunaam yàqu. Dégg nga, ñeme na ñëw tëdd ak ku ne, mbala xam xarit bu bon bu ne, dugg ci lu bon lu ne, te luñ dugg duñ ci génn, xanaa wuti beneen bu bon yokk. Dégg nga ko, jigéeni askan bi ñu bëri ñi nga xam ne seen ennemi bopp lañ, ñoom tam danañ xam xàq ci askan bi de. Seen mbon gi la ñuy promote, képp kuy wax the opposite ñu def la ennemi. Su fekkee the opposite bi ngay wax fa baax si ñoom, baax si yeneen xale yi màgg, baax si yeneen jigéen ñi doon nit, wala suñuy dund leneen sax loolu neexul leen, fañ bugg a doon nit. Suñ déggee li ngay wax ñu xalaataat ko wecci te xam ne kii li muy wax dëgg la te dëgg gu baax si man la. Loolu yëpp la ñuy xeex block ko. Ñoom tam si ennemi askan bi lañ bokk, comme góor ñu bon ñi ma lay wax noonu. Jigéen ñooñu xam na moo tax may la fukk bokkonte ñaar ñi ñooy nit ci jigéen ak góor. Mooy jigéen ñi nga xam ne fa ñuy sëy di njaaloo, jigéen ñi mandi toroxal seen bopp, jigéen ñi xeesal, jigéen ñi dóor gune dóor yu bon ba traumatise gune gi, jigéen ñi sëriñtu, surtout sëriñtu góor wala seen moromi jigéen wala sëriñtu, ok, sëriñtu seen doom yi sax sëriñtu, ok. Jigéen ñi sonnal goro, sonnal njëkke, jigéen ñi du lekk-lekk yu baax te duñ yëngatu, jigéen ñu féeg ñi xew buñ dégg dem buñ xamul njëgam sax, programme buñ dégg dem buñ xamul luñ sol, buñ xamul njëgam sax. Ndax askan bi jigéen ñi wéruñ, dañuy concurrenter di focus si ay yéreeg, ay saag ak ay or pour ñu feel good, because xamuñ bànneex biñ war a xam. Réel bànneex mooy askan bi respect jigéen ak xale. Duñ put pressure si yow, duñ la yab, duñ la tuutil. Soo jarul ngay forcer ne xaaral ma def lii pour nit ñi respect ma, xaaral ma def lii pour nit ñi love ma, xaaral ma jënd lii pour nit ñi respect ma. Ok, so léegi yow def nañ valeur si yow ba nga xam ne sooy tëdd ak nit nga koy def ngir yow la neex, nga bugg borom, boo defoo ko ngir xaalis wala ngir xam opportunity comme ñeneen jigéeni askan bi ñu bëri ni ñuy def. Xam nga sa valeur ba xam sa bopp ba nga xam ne boo solee sagar sax xam nga sa valeur. Kon nag xalal wala nit ñi respect la du tax nga dugg ci yenn yi pour jënd dara. Waaye jigéen ñi nga xam ne ñooy concours, lu kenn sol ñu ne danañ sol lu ko ëpp, bu ñuy jaay seen nangam taan sax, bu ñuy leb sax, bu ñuy sàcc sax, bu ñu dul xañ suba sax danañ ko jënd. Yooyu yëpp si jigéen ñi gëma di seen bopp la bokk. Jigéen ñi askan bi fukk boo compté benn moo wér wala ñaar. Jigéen ñu bëri ñu ngi sëy te wéruñ, xamuñ luy sëy atool, te ni ñuy sëyee man Ami duma ko mës a sëyee bu ma doon fay million yi pound sax. Du sëy. Xam nga nu ñuy def? Fa ñuy farantu wala ñuy nekk di defante, di wuti sëriñ, di dóor seen doom yi, di saaga, di xaste, di defante, nekk ci góor gu bon. Ñoom tam ñu soppali ko ku bon, ndax mbon gi bu yàggee ngay bon yow, soppali ku bon, di defante góor gi guddee bëccëg ba xam chronique depression.
Dégg nga ko? Di xeesal aka dóoree ka, wala suñ xeesalu sax ñu ngi xamee naqat boo xam ne ndax sëy bu bon biñ toog te ñemewuñoo génn, bugguñoo génn, gëmuñ seen bopp ena pour génn, waaye ñu ngi nekk foofu si naqat bi di dóor gune yeeka yuuxoo ka nga ñi nga ñeeka di mere seen jabari càmmiñ yeeka jëw seen jabari càmmiñ yeeka jëw wujji peccargo yeeka jëw wujji yeeka jëw di famille bi, nit ñi sëy ci famille bi duñ xam jàmm. Instead nga focus sa sëy bu bon bi la stress yow, yow sa jëkkër ju bon ji la stress yow, doo focus si loolu, waaye di focus si jëkkëri jàmbur yi, sëy jàmbur yi, di leen sa naqat bi nga di leen ko jox pour ñu am sëy bu bon comme yow. Métit buñ dund rek nga xeeb ko, gën a yokk seen métit, xaq gi gën a ñëw, sa sëy bi nga gën a xam métit, seen xaq gën a ñëw. Focusal si lekk yu baax, entraîné, sa sëy bu bon bi nga focus lijjanti ko mu baax, wala nga bako, wala nga whatever, but baxal nit ñi, baxal nit ñi, baxal nit ñi. Yéen a ngi, yéen ñu bëri yéen a ngi xam sa jëkkër yu bon soxot, ngeen di dóor seen doom yi, di leen tocco, di leen saaga, di leen kick, di leen ba seen doom yi xam dépression ba pare soxot, naqadi deret, comme ni ngi leen di def, ñu di ko def yeneen gune yi, di leen dóor, di leen xas, di sonnal yeneen gune yi, doomi jàmbur yi. Ngeen di seetaan, du ngeen wax dara. Seen yaay yi mer di jooy, te seen yaay yaa ngi sëy ci kër gi, di sëy ci famille bi, duñ mën a wax. Suñ waxee muy xay, dégg nga ko? Goro yi di seetaan, njëkke yu mag yi di seetaan, jëkkër yi di seetaan. Yéen ci seen bopp ngeen xamee jikkoy jaam ji di seetaan loolu, surtout yéen ñi ko seen doom yi def. Jigéeni askan bi ñu bëri ñooy ennemi askan bi. Man ma xam ko, du góor ñi rek de, waaye xam nga lu tax ñoom ñu mel noonu? Xam nga tax may focus si góor ñi? Jigéen ñi askan bi, ñi nga xam ne ñooy ennemi askan bi, seen jikko jooju ñu ngi ko jëlee ci niñ leen di def buñ nekkee xale bi ko askan bi dañ xeeb jigéen ak gune, di leen toroxal, di leen dóor buñ leen tëddoowul kay, di leen yónni, di leen xas, di leen tuuti, you know, xam nga ñun ni ñuy def. Léegi moo tax jigéen ñi màgg xamuñ seen valeur. Jigéen fa xam valeur, moo tax Yàlla def ko mu rafet, nooy, rafet, you know, fa war a xam valeur am, mën a protect boppam ak taaram bi ak boppam ak xam boppam rek. Ok, moo tax Yàlla def ko mu rafet, nooy, neex, xam nga jigéen rek. Léegi su xamul valeur am, wàccee boppam zéro, di def yenn yi ak a nangu yenn yi, di ko def ak a di ko nangu, mooy ennemi boppam, mooy ennemi askanam. Ndax jikkoom jooju gune yi fañ koy jàng, bu leen jureeg bu leen jurut, surtout gune yi ne ci kër gi mu nekk, gune yi màggee ci kanamam naan ko tata wala bàjjen wala yumpaañ wala nangam. Dégg nga, jigéeni askan bi ñi nga xam ne ñooy seen ennemi bopp, saa wooy wax ci góor ñi nga xam ne fañ war a faju, te góor ñi war a faju ci askan bi moo ëpp fuuf góor ñi wet, gis nañ ko, xam nañ ko, waaye saa wooy wax ñu naan sonnal nga góor ñi de, yow doo bàyyi góor ñi, moom day xas góor ñi rek, moom day nangam, mel ni man maa bon te li may wax xamut te maa bon. Fa ñuy wax loolu pour bégal góor ñu bon ñi. Jikkoy pick me la ñuy amee. Maanaam pick me mooy jigéen joo xam ne moom fay fàtte boppam ak valeur am ak darajaam ak lu baax si moom, di focus si góor rek pour góor ñi jël ko ne ku baax la, na xam góor rek, na góor nekk si àdduna ne man la, man ku baax la, ah gisuma man maa ngi ni may ku baax ki, ñële ñoo ñu bon ñoon, may ku baax ki, hello. Loolu mooy pick me. Mooy jigéen ju xamee naqar ta bañ boppam dëgg dëgg dëgg, te su xamul góor du nokki. Jigéen ngay xam fayda, protect sa bopp, xam sa valeur, tëj sa tànk yi. Fee góor gu baax ba yelloo la ñëwut, bu mu dugg, bu mu jege, su xeboo nga dee noonu. Waaye jigéen ju mel ni kayiti suukar, haa, jigéen ji dund métit te kon fis dof rek. Li tax ma wax la ko mooy boo dundee métit ngay jàng gëm sa bopp, xam ne askan bi fañ feebar moo tax ñuy def nii jigéen, waaye man lu ma du jigéen rek warta tax ma dund lii. Nga déglu borom xam-xam yi, jàng, xam sa valeur, protect sa bopp, lekk-lekk yu baax, focus di ànd ak dëgg, protect sa doom yi, bul ne di leen dóor, di leen tocc bañ di presse, guide leen. Waaye jigéen ñi kon fis dof di xeesal aka ku ne nga tëddët aka lu ne nga def, di ñàpp ci kaw góor ñi, di ngiiroo góor ñi ni taalube bu màjjaali ba ñëw. Di riiku rek di xal ko wuti sëriñ aka xeesal aka xëccoo góor aka dóor gu nekka sonnal njëkkeeg sonnal goroog. Xam nga askan bi rek. Maire yi nag ñu day dee even worse. Maire yi askan bi 10 boo compté juróom-ñetti yëpp ci ennemi la ñoom it. Maire yi duñ lekk-lekk yu baax, moo tax ñu fees dell ak feebar, ak paa yi it, but surtout maire yi duñ lekk-lekk yu baax, moo tax ñu fees dell ak feebar, duñ yëngatu, duñ dox, duñ jóg. Fuñ toog ñu ngi toog mbaa paaral ci kerkaas yaay, fees dell ak feebar te duñ jóg, duñ dox, duñ ñaq. Fu ñuy dem cokor cokor dugg taxi, cokor cokor ana oto ba. Tànk yu métti yi nga war a lekk-lekk yu baax, jóg dox, naan mbu mi nebe daay, sangoo kaas yaa gi, xooju ci, def ni ma koy waxee noonu yëpp, tey tëddi nelaw. Dégg nga ko? Te ba suukar seeg lekk yu bon yi wàññi ko, sa yaram wi dana wér. Ñu la gënoon a feebar fa ñuy wér ba sànni seen garab yi, waaye déedéet. Xam nga mairie askan bi lu ñuy focus, xaalis, sëriñ ak complain. Xaalis, sëriñ ak di complain, ñett yi ak gënaat lañ njaboot.
Gënaat le njaboot ba gënaat le jabari njaboot yi ak jëkkëri njaboot yi, di xool ban jëkkër lañ ciy bugg, ban jëkkër lañ ciy ragal duñ ko wax dëgg, ban jëkkër lañ ciy jaamu, ban doom la ñuy jaamu duñ ko wax dëgg, ban doom la ñuy def xalal bu ñu xam pour doom boobu la, ban doom la ñuy seetaan di ko blame, di ko xas ne moo bon te deful dara, jos bi ko doom ji neexul leen, ban jabari càmmiñ la ñuy loof di ko toppatoo di ko seetaan, ban jabari càmmiñ la ñuy xas tuutil ko ne ko waxoon naa la ne bul takk kii wala nangam nangam, wala doo xam ci kii jàmm de, waxoon naa la ko nangam nangam. Jos soxot te naqadi deret te mën a jëw te bon te mën a wuti sëriñ te mën a créer problème. Ba pare nag sooy wax rek ñu tëb ci peelu nag ne ñoom fañ xam feebari deret te seen deret ji yéeg na te ñoom ñu ngi waaj a dee. Oh my God, maa ngi ñëw dee de. I'm like, what the hell, man? Why you creating this effing feebari deret? Saa wu nit ñi waxee nga tëb ne sama deret ji yéeg na. Meeri askan bi noonu la ñuy def, 10 boo compté juróom-ñett yëpp noonu la ñuy def. Fa ñu ne di def lu ñu war te def, sooy wax ñu tëb ne seen deret ji yéeg na te ñoom ñu ngi waaj a dee. What I'm explaining in my language is, I'm gonna say this before I go, because it's not easy to talk to my people, and I know other people watch me and they're not from my country. So I'm gonna talk for those people, because my people, 99% of them that watch me rather die than tapping and supporting my message, because it's too raw for them and it's too real for them, and it's the solution to Africa, and they don't want Africa to ever have solution. They love how Africa it is. My own people, us Africans, lot of them, lot of these people love how Africa is, but they will run millions of miles until they're dying in the desert, come to another land disturbing people, but they cannot effing tell the truth to effing develop themselves. What I'm explaining is, our people, every 10 you count is only two that are human enough, are awake enough, are brave enough to recognize the goods and bad that we are doing to ourselves and programming our system to be and programming our people to be like that. They agree this is wrong. They don't do it. Or even if they were doing it, they stop now. And they agree with the truth. And they're focusing on these three: self-empowerment, self-love, self-development, eat healthy, exercise, agree with the truth, especially the truth that is good for you, not in a selfish way though. You know what I mean? That's not the truth. Exactly. What these people do, a lot of our men, Africa, across Africa men, especially Muslim Africa, but all Africa men, what they focus most of them is food, sex, and money. These three: food, sex, and money. Food, sex, and money. Instead of focusing on the truth and healthy eating, even if they love food, they should eat healthy. I love food, but I eat healthy. That's why I'm healthy enough all these years. That's why you don't see me getting sick. I love food, but I know I love food, but I have to love healthy food or I'm... But they don't even love healthy food, or they don't eat it at all, or they rarely will eat it. They always eat too much oil and rice, frying and cooking like a stupid idiot, eating too much carbohydrate and stupid stuff like a stupid idiot, drinking sugary drink and going crazy, and even having sex with everyone they come across so they can have all the effing diseases in the world to add to that. Thank you so much to anyone that is tapping, but I'm gonna go soon. Just I'm gonna say this in English before I go. Okay? So then, that's a lot of them, okay? More of them do that than the ones that don't do it, okay? Listen to this now. Now their ego is now off the roof now. Their brain is boiling now that I say this. Whenever I talk about reality, their brain is cooking some porridge, okay? So angry. Now watch. That's why they don't tap, they don't see it, they just commenting, bullying and getting so angry. If they're not like that, why they angry? Why they guilty? Exactly. If they're not like that, even if I'm talking 10 days, 10 hours non-stop, why are they bothered? They're not like that anyway. So why are they bothered? Exactly. So what they normally used to is women crying and children crying. They do whatever they want to the children, do whatever they want to the woman, and the woman and the children are gonna allow them to do it, and the women and children will grow up doing that to themselves too. Like the pain you're giving them, they're gonna give double pain to themselves by allowing you to continue to give that to them, or they even add more pain, you know, that they're doing to themselves, because that's all they know. Okay, that's what they used to. The women cooking and cleaning and giving birth and taking pain, and then they tell them to shut up until heaven and they will be happy. Why can't they die and go to heaven themselves now and be happy and leave people alone to be happy here and breathe? Anyway, so the women themselves also, a lot of them don't like to learn self-development and self-empowerment. They think if they're like me, they cannot get married, or if they think like me, they will not get married because there's no many good men in our society. They always tell me this in the video, "Oh, you cannot have a husband because the type of man you want is not many in our society. Amy, you have to change. You have to change your mentality. Oh, I worry for you that you can never get married."
And these men, they do exist in our society, but they're not many, but they're here. They have, it's not Africa, it's not like Africans don't have good men there. I will never ever say that. That's mean I'm lying. That's not the truth. So I'm not talking because I'm lying, because I'm just miserable. No. Africa have real good men that if I have one of them as a husband right now, you will not even see me on TikTok all the time. I will not have time. That's the truth. But they rare. They rare like diamond. The man that will not cheat and lie. The man that will not beat you, not punish you and angry and not talk to you or just gaslight you or just and blaming you all the time and going crazy. The man that will always look after you. When he cuddle you, he feels happy. Looking after you give him joy. Giving you love and pleasure give him joy like a real man. A real man giving woman pleasure, genuine pleasure, give you joy. But the phone is going off now, yeah? The phone is not charged. I don't think so. Let me see. No go off. I have to end the live. It's not, it's 1%. It's going up any second. Next time, guys. Maa ngi koy dagg, charge dafay ñëw fay. 1% moo des, mu ngi may signal. Beneen vidéo. Bye. Ok, danaa ko def YouTube, bu leen rawee. Don't worry, dinaa ko def YouTube. Link baa ngi si kaw. I'll put it on YouTube if you miss this video. So it has English and Wolof, which I don't do regularly.